Bismillahi arrahmani arrahim. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama taslima. Shahru rasulillahi bahjatu shuhur wa ramadaanu shahru itqin wa tuhuur. Shahru rasulillahi bahjatu shuhur wa ramadaanu shahru itqin wa tuhuur.
Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala ashraf almursalin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Assalaamu aleykum wa rahmatullah. Mbokki daara ji di Alxaqu Saabit, ñoo ngi leen di nuyu te di leen ziar. Mu mel ne waxtaan yi nga xam ne baaxoon nañu ko amal ngir di ko waajale bis bu tedd bu màgg boobu ñu jëm, muy gën ak àdduna Yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Tey mooy suñu waxtaanu ñetteel, ñu war cee dalal nag Serigne Khadim Ndiaye ngeen xam. Ñu war a waxtaane tey ci tomb at takaamulul mawjud bayna al quraanil karim wa sunnat nabawi ash-sharifa, te mooy motlente gi nga xam ne alquran ak sunna dañu koy motlente. Motlente nag bu ñu ko waxee mooy yaar yoo xam ne mënuñoo teqalikoo. Xam naa bu Serigne Khadim ñëwee dana ko faram fàccee ba mu gën a yaatu. Kon Serigne Khadim, bismillah, tafaddal mashkura.
Rahmaani rahim, wa sallallahu ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kathiran. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaar, di ñaan sunu borom bi tabaraka taala mu defal leen tawfiq te defal ñu ko ñëpp. Di jiital ci nuyu bi Sëriñ Muntaxa Kan mi nga xam ne moo ñu dalal ci groupe bi, ñu fas yéene waxtaane tomb bu am solo, mooy at-takaamulul mawjud bayna al-qur'aan al-karim wa sunnati an-nabawiyyati sharifa, maanaam alquran ak sunna Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ni ñuy mottalantee, kenn ku ci nekk na muy mottalee moroomam. Nga xam ne la nga cay jàngatee rek jële ko ci njariñ mooy ne nekkate yoo alquran munta ñàkk sunna Yonent bi alayhi salaam, ndax moom moo koy faram fàccee, moo koy leeral. Waaye sunna Yonent bi alayhi salaam munta ñàkk alquran, ndax alquran mooy aslu bi, mooy aslu bi. Kon sunna Yonent bi alayhi salaam munta ñëw di leeral te la muy leeral loola newu fi. Kon ñoom ñaar mënuñoo ñàkk. Mu nekk tom boo xam ne daa ñëw ci jamono joo xam ne jamono soxla na ko lool, rawatina ndaw ñi ak sàkkatu xam-xam yi ak ñi nga xam ne ñooy jéem a gëstu seen diine, faaw ñu xam ko ne alquran daa munta ñàkk sunna Yonent bi alayhi salaam. Naam, moo tax kenn ci mag ñu baax ña, kenn ci salafu saalih, am na ci mag ña ku daan wax ne Makxuul la loolu. Al-imaam Suyuti ci téere bi tudd al-i'tisaam miftaaxul janna fi al-i'tisaami bis sunna, toxal na asar boobu, toxalee ko ci Bayhaqi. Mu daan na wax ni alquran moo gën a aajowoo sunna ko sunna ni mu aajowoo alquran, ndax alquran ku ko feram facce la soxla, te mooy li suñu borom di wax Yonent bi alayhi salaam. Waaye sunna Yonent bi alayhi salaam moom bu fi alquran nekkoon ci jëmmam moom darul exister, ndax alquran mooy aslu bi. Jamono ji quran, kuréel bi ñu tuddee quraaniyuun, gis ngeen ni kuréel la boo xam ne daa ñëw ngir bokk ci na muy yàqee diine ak na muy xeexee diine, mooy fexe ba dajji la nga xam ne mooy markazul quwwa, nga xam ne dëgg la ëpp ci sharia, comme ni ko al imaamu Nawawi waxee ci njëlbeenuk al minhaj, wax ne la ëpp ci sharia ci suñu diine, ca atta Yàlla, ca ëpp ci sunna si aslam la saxe. Alxuraan daa ñëw bësare, sunna daa ñëw di ferem fàcce. Moo tax kon loolu lu jar a bàyyi xel la, ñu wax ne tomb la boo xam ne am tomb bu am solo la. Léegi nag loolu ci la ñu bëgg ñëw. Alayhi salaam nag muy xadiis, ñëpp xam na ko, jëriñu koy taarif, daa nekk loo xam ne daa am wàccuwaay ci diine. Bokk na ci wàccuwaay bi mu am, sun alquran jox ko Yonent bi alayhi salaam. Sun borom da kaa wax ne anzalna ilayka dhikra li tubayyina linnaasi ma nuzila ilayhim wa la'allahum yatafakkaruun. Dama wàcc ci yow alquran ngir nga leeral nit ñi la ñu wàcce ci ñoom, ngir nga leeral ko nit ñi, yow Yonent bi alayhi salaam. Kon ñëpp xam nañ ne la Yonent bi alayhi salaam daan wax wala mu di koy jëf, loolu lay leeral nit ñi. Waaw, moo tax suñu borom ñeneen ay wax na ko wa innaka la tahdi ila siratin mustaqim siratillahi alladi lahu ma fi samawati wa ma fi l ard. Waaw, loolu it la koy gën a firndeel mooy saxaabatu rasul léegi-léegi ab laaya daan na wàcc, ñu ñëw ci Yonent bi alayhi salaam laaj ko ne ko laaya ji lu muy tekki, te ñoom dégg nañ arab, ñoo gënoon dégg arab ñu ña ñëw seen ginnaaw. Lu xal arab bañ daan làkk moo gën a dëgër, te ñoo gënoon dégg lu ñoo gën a dégg arab, gënoon a dégg luxa bi alquran di waxe. Waaye teewut ay laaya daan na wàcc, ñu dem ci yóbbu ko ci Yonent bi alayhi salaam ngir ma firam fàcceel leen ko. Bokk na ci laaya jooju nga xam ne Suñu Boroom daa wax ne alladina amanu wa lam yalbisu imanahum bi zulm ulaika lahumul amn wa hum muhtadun. Laaya jooju nga xam ne boo xool ci lay mel, suñu Boroom day wax ne ñi nga xam ne dañoo gëm Yàlla te raxuñ ci ak tooñ, ba ñëw ci Yonent bi alayhi salaam, Yonent daal koy faram fàcceel ne la mooy ashirk. Loolu it bëri na ci Alxuraan, noonu la bëri ci sunna Yonent bi alayhi salaam. Yonent bi salaam wax na ci xadis boobu nga xam ne Muslim nettal na ko ak Abi Daawud an-Nasaa'i, mu wax ni sallu kama raaytumuni usalli. Waaw, Yonent bi salaam yàgg naa junji lënt bi nga xam ne ñi nga xam ne ñooy jéem a xeex sunna Yonent bi alayhi salaam ak di jéem a dajji xadis, lënt yooyu ñuy indi. Yonent bi alayhi salaam teeloon naa wax ne day leen jullee comme ni ngeen ma gisee may julli. Kon kooku orienté na ci da ngaa war a jëlee say jaamu Yàlla ci man ni ma koy defee. Ci beneen lafdu li taxudu manasikakum, li taxudu anni manasikakum fa inni la adri la'alli la axujju ba'da xajjati hada. Yonent bi alayhi salaam wax ne seen jaamu Yàlla na ngeen ko jëlee ci man. Ci beneen riwaaya xudu anni manasikakum. Waaw, kon loolu la muy firndeel rek mooy Alquran, sunna Yonent bi dafa am wàccuwaay lool ci Alquran. Ñoom ñaar dañuy mottalante, dañuy mottalante. Kon te Alquran junju nañ ay aay yu bare bare yoo xam ne day firndeel ni kon sunna Yonent bi alayhi salaam dañ caa war a dellu. Aay yooyu bari na lool ci Alquran. Waaw, qul atiu llaha wa rasul fa in tawallaw fa inna Allaha la yuhibbu alkafirin. Toppal Yàlla ak Yonent bi alayhi salaam. Gis nga ci Ali Imran, yaa ayyuha alladina amanu atiu llaha wa atiu rasula wala tubtilu amalakum. Yéen ñi gëm Yàlla, topp leen Yàlla, topp yéen te bu leen yàq seeni jëf. Topp Yàlla, topp yéen. Gis nga saa bu indee topp Yàlla day indi topp leen Yonent bi alayhi salaam. Tappalekat yi nga xam ne ñooy jéem a yàq nag muy mustashriquuna yi Qur'aan yi day ñëw na waaw wa atiu rasul, foofu jëfandikoo annabi seen philosophie xëy na bu ko wax ci may danañ ci ñëw. Suñ Borom waxaat ne wa ma aataakum rasulu fa xuduuh wa ma nahaakum anhu fantahu. Ci jeneen laaya qul in kuntum tuhibbuna Allaha fattabi'uuni yuhibbukum Allah wa yaxfir lakum zunubakum. Ci jeneen laaya man yutii rasul faqad ataa Allah, képp ku topp Yonent asan topp nga Yàlla. Ci jeneen laaya wa in tutiuhu tahtadu. Yonent bi alayhi salaam ñëw firndeel ko alaykum bi sunnati wa sunnati alxulafai arrachidin almahdiyin. Moo tax tayaaraat yi nga xam ne ak kuréel yi nga xam ne moo jukk daal di ñëw indi fi, maanaam bëgg wax ne sunna Yonent bi alayhi salaam jaam ñu soxla wuñ ko, mooy kuréel qur'aani yoona boobu nga xam ne xëy na ñu bari dañu jàpp ne fii Sénégal mbàkk sax, waaye am na lu ko jiitu. Kuréel boobu nga xam ne mi ngi sosu 1901, sosu nekkoon na fi nag, sosu woon na jamono al imam Suyuti, waaye ba Suyuti ba leen Suyuti taalifalee téere boobu di Miftaaxul Janna fi l-i'tisaam bi sunna la raaf. Waaye Yonent bi alayhi salaam teeloon naa junj lu mel noonu ci xadis boo xam ne xadis boobu nga xam ne Abi Daawud rotal na ko, Tirmisi rotal ko, Xaakim rotal ko, Zahabi wéral na ko ci at-Talxiis. Mu ne Yonent bi alayhi salaam wax gi mu wax ne laa alfiyanna ahadakum muttaki'an ala arikatihi yatihi al amru min amri mimma amartu bihi aw nahitu anhu fa yaqulu la adri ma wajadna fi kitaabillahi ittaba'naah. Nga xam ne ñoo ñi nga xam ne dañuy lekk ba reg rek wéeru ci seen gàngunaay, lépp loo xam daa ñëw ci ñoom loo xam dama koo digle wala ma tere ko, danaan ah man daal lu ma fekk ci téere Yàlla la koy topp. Loolu boroo xam ne dañoo xam ne alquraan yu ne yii la doon junj. Moo tax ku demee ni Suyuti nga xam ne bokk na ci ñi ci taalif, da nga gis ne loo rotal na ko lu man ñaari yoon, toxal ko ci borom xam-xam yi sanad bu wér ba ci jokk ba ci Yonent bi alayhi salaam. Kon firnde ne kon li taxoon Yonent bi alayhi salaam di junj lu mel nii mooy alquran daa munta ñàkk sunna. Sukkandiku ci sunna ngir mën a dégg alquran, loolu daa nekk loo xam ne daa munta ñàkk. Sun borom nee na wa nazzalna alayka alkitaaba tibyaanan li kulli shay, dama wàcc ca téere bi ngir muy leer lépp. Ah, waxaat jeneen laay maa faratna fi lkitaab min shay, maa faratna fi lkitaab min shay. Ibnul Jawzi bi muy ferem fàcce laaya ji dafa wax ni ci Zaadul Masir fi ilmi tafsir, daa wax ni laaya ji day laaya ji suñu borom wax ne maa faratna fi kitaab min shay mooy amul lenn lu ngeen soxla ci seen diine lu may ne leeral naa leen ko, waaye nag imma nassan wa ijmalan wa imma dilalatan. Xeet dilaala yooyu Ibnul Qayyim day ferem fàcce ne daa bokk ci anwaau dilalaat yi alxuraan di dilaala, mooy yoo xam ne alxuraan du ko ferem fàcce, waaye day yebal, day bàyyi sunna Yonent bi alayhi salaam mu leeral ko. Moo tax al imaam al Qurtubi bi muy firi dafa wax ni li Yàlla bëgg wax mooy ay ma tarakna shay'an min amri diini illa wa qad dalalna alayhi fi alquran, imma dilalatan mubayyinatan mashruha wa imma mujmalatan yutalaqa bayaanuha min arrasuli alayhi salaam aw min al ijmaai aw min al qiyaas alladi thabata bi nafs alkitaabi wa sunna. Qurtubi daa wax ne li suñ borom taala wax ne lépp lay leeral nag, du caagi de lépp da koy leeral mu leer naññi, déedéet. Benn suñ borom da koy leeral mu leer naññ, comme atay miraas yi nga xam ne ci bari suñ borom da ko leeral mu leer naññ. Benn mu nekk loo xam ne dañ ko ma bëstal, Dañ ko ijmaal, nga xam ne ferem fàcce gaag la ca aju ak la koy leeral, loolu la ci yonent bi alayhi salaam nga koy jëlee, wala nga jëlee ko ci qiyaas, wala nga jëlee ko ci ijmaa. Loolu la alquran bëgg wax. Moo tax benn dala koy leeral bil ixaala, dalay ixaala ci sunna yonent bi alayhi salaam, wala mu tansis ko, wala mu dégg. Ibn al-Qayyim def na ci baxth bu ama am solo. Loolu kon day firnde ne kon alquran ak sunna yonent bi alayhi salaam ñoom ñaar dañuy mottalante, kenn mënta dem bàyyi sa morom. Firnde ji nga ci mën a jëlee rek, li gën a firndeel, liy firndeel maanaam takaamul gi mooy sunu borom bi tabaraka wa taala ba mu waxee wa aqimu salata wa aatu zaka, na ngeen taxawal julli joxe azaka. Fan ngay fekk ci alquran sunu borom bi azza wa wax na ñaata yoon la ñuy julli ci bis bi? Doo ko fekk fenn ci alquran. Maanaam doo fekk fenn ci alquran foo xam ne sunu borom daa wax na lim sàngam ngay julli ci bis bi, lim bi ni ñuy jullee nga xam ne da ngay tàmbale ci kàbbar jàng alquran ba ni ngay sëlmalee, doo fekk fenn fu ko alquran jàngalee. Waxtu yi ñuy julli it bi dabt doo fekk fenn fu ko alquran jàngalee. Farata yeeg sunna yi doo ko fekk. Kon am na leneen luñ soxla lu ñuy expliquer. Moo tax ñii tënku ci manhaj mel noonu bu ñëwee ci julli dañuy am problème. Qur'aan yu yi nga xam ne ñoom dañoo weddi sunna salaam, maanaam li suñu borom naa wala ta'rifannahum fi lahnil qawl, bañ ñëwee ci sunna Yonent bi, bañ ñëwee ci julli foofu lañ amee problème. Moo tax julli am fukki kuréel lañ ci, daanaka ñoom seen jëmm bokkuñ lañuy julli. Am na ci ñoo xam ne dañu jàpp ne bis bi jullit bi ñetti yoon la ci wala julli, tàkkusaan ak suba bokkul ci lislaam. Waaw, xam nga ñoom ay kuréel lañ moo tax. Waaw, am na ñoo xam ne dañu jàpp ne tàkkusaan ak suba bokkul ci lislaam, maanaam ku koy def yaa ngi sos ci lislaam. Am ñoo xam ne dañu gis ne bis bi boo ci rukkoo ay benn rukkoo ci qur'aan yoone yooyu laay wax nag. Am na kuréel bi ñu tuddee maanaam aljaklaarawi, ñi nga xam ne ñoo topp Abdullahi Jaklaarawi ci kuréel boobu nga xam ne ñooy qur'aan yoon, nga xam ne kenn ku ci nekk yow na ngay jullee ak na sa morom di jullee daa bokkut. Jaklaarawi exemple bi mu ñëwee di julli, moom d'accord na ne juróomi julli nga war a julli, waaye laaya jam wax ne moo ko wax, laaya jooju moom wax dëgg yàlla daa waxul jëm loolu, ndax daa wax ne li suñu borom wax ne alhamdulillahi fatiri samawati wal ard jaa'ili almalaikati rusulan uli ajnihatin masna wa thulatha rubaa, mu ne masna mooy ñaar rakaa wa thulatha mooy ñetti rakaa yi, wa rubaa mooy ñeenti rakaa daal, mooy julli yi nga xam ne ñeent la ak yi nga xam ne ñett la muy timis ak yi nga xam ne ñaar la muy suba. Ñenn ñi jàppoon nañu sax ba nga xam ne dañoo am problème ci lépp loolu, yaakaar naa xëy na yàgg nañ koo leeral. Moo tax kon loolu fi ne ni kon bu suñu borom waxee loolu faw sunna fi ñi jullit ñi di jullee ba ci ñi weddi sunna sax nañuy jullee, nga xam ne bu ñuy julli dañuy kàbbar, yooyu yëpp ñoom ci sunna lañ ko jëlee. Waaye nag gis nga dañoo jànge ci sunna bi bari daal di noonoo sunna. Beneen exemple, beneen misaal mooy bi suñu borom waxee ni wassaariqu wassaariqatu faqta'u aydiyahuma jazaan bima kasaba nakaalan min allah wallahu azizun hakim. Sàcc bu góor bi bu jigéen bi yëpp na ngeen dagg seeni loxo, seeni loxo la suñu borom wax. Waaye bu sunna ñëwutoon leeral la fan ngay dagg, fan lañ jëlee lañu dagg, ndax loxo moom bu ñu waxee loxo rek itlaaq bi rek mën naa làmbaale baaraam yi, ténq bi, dugalaale li nga xam ne mooy xasab bi, dugalaale jëmmi li dox ci diggante, dégg nga, maanaam loxo ba ci conce la, lépp mën, lépp xañ na ci ziraa beeg lépp. Waaw, waaye fii alquran dafa jëfandikoo daa ijmaal, daa jëf li ñu tuddee zikrul kulli maa iradatil baad, ci xeeti majaazaat yi la bokk, zikrul kulli maa iradatil baad, maanaam lenn ca loxo ba la bëgg a wax. Léegi nag loolu ijmaal la, la koy faram fàcceel nag mooy xadiis Yonent bi alayhi salaam. Sunna moo ñëw leeral ci ne lañ dagg ci loxo ba, te it sàcc du jaayu ne nit lu mu sàcc rek, nit bu ñëw fekk fi ab dërëm mu sàcc ko kenn du dagg, faaw mat nisaabu lay la muy mat ci ñu mën koo àtte ko sàcc daal di koy rey. Loolu yëpp sunna ko leeral. Waaye mbokk yi, bu sunna ñëwut woon fan la ñuy da nga gis ku sàcc ñi dagg loxo bépp, da nga gis ku jël dërëm sax ñi dagg loxo bépp. Kon loolu fi nekkoon sunna mënut a ñàkk. Moo tax ñi weddi sunna ñi ëpp problème ci àdduna ñi weddi sunna la. Mi ngoog beneen bi mooy bi suñ borom waxee ni azzaaniyatu wazzaani fajlidu kulla waxidin minhuma mi'ata jalda wala taaxudkum bihima rafatun fi diinillah. Bi suñ borom le waxee loolu, bu sunna ñëwutoon ki njaaloo te am borom kër rek ak ki njaaloo te am borom kër ñëppay bokk yem, ñëpp dañ leen dóor. Waaye sunna moo ñëwee ferem fàcce ne lii ku njaaloo te am borom kër kat nangam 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 lañ koy lijjante. Bokk na ci exemple yooyu bi suñ borom waxee ne wa ala thalathati alladina xullifu xatta ida daqat alayhim al ardu bima raxubat.
Wa daqat alayhim anfusuhum. Ñett ñooñi bu sunna ñëwutoon nuñ leen xamee ñett ñan la, waaye sunna Yonent bi alayhi salaam moo ñëw leeral ko, leeral ko. Moo tax Makxuul daan wax ne alquran axwaju ila sunnati min sunnati ila alquran. Waaw, beneen bi mooy nañuy mottalantee ci jëmmam sunna si Yonent bi alayhi salaam. Léegi-léegi dafa am istiqlaaliya ci di yoonal sax nag. Sunna si atam dana yoonal, daa bokk ci xeetu anwaa, daa bokk ci xeetu takaamul yooyu ñuy mottalante, mooy sunna si atam day yoonal comme ni alquran di yoonalee. Am bëri na atta yoo xam ne aslu ba loolu nga koy gis ci alquran. Waaw, exemple borom xam ne dañuy jël exemple araamal diggante boole diggante jigéen ak bàyyi taxam di afwan jigéen ak bàjjanam wala nijaayam. Loolu xam ngeen alxuraan yaxalu ko ak la ci aju. Waaye mbooleem ñi nga xam ne dañ laa xaraam, alxuraan loo ca leeral am na ci yoo xam ne sunna moo ñëw. Moo tax al imaamu Shawkaani ci Irshaadul Fuxuul ila ilmi al usul day wax ne inna thubuta xujjiyati sunna almutahara wa istiqlaalaha bi tashriici al ahkaam daruratun diiniya wala yuxaalif fi dalika illa man laa xadda lahu fi lislam. Sunna si Yonent bi alayhi salaam ni muy yoonalee ci diine ak ni mu amee istiqlaal, léeg-léeg di yoonal atta yoo xam ne aslu ba sax nekku ci alxuraan, waaye alxuraan ci jëmmam moo junj ne sunna ci alayhi salaam day yoonal. Loolu kenn du ko weddi ku dul koo xam ne amul ab cër ci lislaam. Loolu al imaamu Shawkaani rahmatullahi alayhi moo ko wax. Nga gis ne sax ak alquran ni muy joxe sunna Yonent bi alayhi salaam wàccuwaay, fala wa rabbika laa yuminuuna xatta yuxakkimuuka fi ma shajara baynahum. Gis nga Yonent bi alayhi salaam mooy atte. Moo tax kon loolu day firndeel ni kon alquran ak sunna kenn ku ci nekk da ngaa war a dimbali sa moroom. Dañuy muaarada ak sunna muy orientaliste rek qur'aani yoona yi, bokk na ci la ñuy layoo ngir dàq maanaam sunna yoonal gi mu yoonal mooy xadis boobu nga xam ne mawduu la, wax ne Yonent bi alayhi salaam ne ida jaakum anni xadisun fadribuhu ala kitabillah fa ma waafaqa fa xuduhu wa ma xaalafa fatrukuhu. Xadis boobu borom xam-xam dañoo gis ne dañ borom leer na xadis boobu mawduun muxtalaqun ala nabi sallallahu alayhi wasallam. Ko demee ni Ibnu Jawzi day wax ne wadaathu zanadiqa, comme ni ko Suyuti leeralee. Kon sunna si Yonent bi alayhi salaam loolu day firndeel ne kon daa nekk loo xam ne munta taqalikook alquran, loola munta ne. Kon mbokk yi loolu yaakaar naa leer na. Sunna si Yonent bi alayhi salaam, saxaaba ya nga xam ne ñoo dund ak Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, nga xam ne suñu borom defoon leen daanaka mbooleem luy tax bu fekkoon ne am na lu doomi aadama di am xam ne bu ko amee day tax dootu soxlati sunna, lu mel ni dégg luxal arabiya lool, ñaareel bi jamono teg Yonent bi alayhi salaam, ñetteel bi jamono ji nga xam ne ñoom ci la ñuy doon jamono jo ca laay jo doon wàcc, ñeenteel bi am fasaaxa, nga xam ne bu fekkoon ne doomi aadama mën naa am na yu mën a jàpp yoo xam ne bu ci jàppee mën naa sori sunna, mën naa doyloo alxuraan wala sunna, saxaaba yi lay doon. Waaye boo ñëwee ci saxaaba yi da nga gis ne lu ci bëree bëri, gis nga daanaka noonu la ñu fonke woon sunna Yonent bi alayhi salaam, dañ koo fonkoon lool lool lool. Nga xam ne ni ñu fonkee woon xadiis àggoon na ci ñi daan jóge bërëb ba bërëb, ni ñu tuddee ar-rihlatu fi talabil ilmi, mooy laxas dem sàkku ji xam-xam, jóge dëkk ba dëkk ngir laajte ay xadiis. Loolu saxaaba yi daan ko defante seen biir. Waaw, daan bind. Seydina Abu Hurayra amoon na saxiifa, Ubaada ibn Seydina Ubaada amoon na saxiifa, Abu Saïd Xudri, Jaabir ibn Abd, moom sax ñu bëri ci saxaaba amoon nañu saxiifa. Ñu bëri nañu jàpp ne ñenn ci saxaaba yi rek ñu amoon saxiifa, waaye Abdullah ibn Amr ibn Aas déedéet, ñu bëri amoon nañu saxiifa ñoo xam ne dañ ci daan tadwin ahadiisu nabi sallallahu alayhi wasallam. Boo dee xadis boobu nga xam ne al-imam Ahmad nettal na ko, bu ñu waxee Yonent bi alayhi ne leen bindi leen ci man loo leen soob ndax da leen jàngal seen diine. Loolu moom moo tax Abdullah ibn Umar benn bis daa wax ne Yonent bi alayhi salaam nee na ngeen digal jigéen ñi ñu dem ca jàkka ja di julli ji. Am tuut tànkam lu ko wax ne ko kon day bu jigéen ñi demee ci jàkka ja kon day dañu fay yàq rek, dañu fay indi benn fawda daal, dañu fay yàq. Bi ma xëy loolu Abdullah ibn Umar daal di dóor ci dënn bi ne ko uhaddithuka an rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam wa taqulu laa, man ma lay nettali di jële ci Yonent bi alayhi salaam nga naan ma déedéet. Kon Abdullah Umar dóor gi mu ko dóor ci dënn bi xamal na ko nag maanaam lii di wax du samay wax, wax Yonent bi alayhi salaam la, te lam ko wax ni ko ci alquran.
Loolu fi ne kon saxaaba yi ñooy exemple lañ ci jàpp ci sunna Yonent bi alayhi salaam. Yii qur'aani yu ne yeeg mustashriquun lënt yi ñuy indi bokk na ci mooy saxaaba yi jëmoon daanuñ topp sunna. Loolu it du dëgg. Te gi nga gis ñu koy bind ci téere yi. Mahmoud Abi Rayya moom man gis na sofiyanka yoo xam ne dañoo ta'assur ci moom lool, te kooku siñ bi li mu yàq ci teereeb sunna bi, ci teereeb xadiis, kenn xamul nu mu toll. Gëstu ko di mujj yi. Ba tey Imran ibn Husayn nga xam ne kenn la woon ci saxaaba yi, benn bis asar boobu Ibn Batta rotal na ko ci al Ibana, al Imam al Ajuri rotal na ko ci kitaabu Sharia, al Xaakim rotal na ko, Ibn Abdil Barr rotal na ko ci jaamiu bayaan al ilmi wa fadlihi. Imran ibn Husayn waa ji dafa ñëw daa toog di nettali donga yi, di nettali saxaaba yi, ñenn ci saxaaba yi ak donga yi yowmal xiyaam rambu ma na muy demee. Ku ne xam ne rambu ma moom alquran xam ne rambum ëllëg ni yonent bi alayhi salaam di rambo ëllëg yowmal xiyaam, kooku feram fàcce ga xadiis sunna Yonent bi alayhi salaam moo ko feram fàcce. Ba mu waxee ba ca biir am benn waay daal di jóg daal ne ko waaw yow day yow yaa Aba Najid, innakum tuhaddithuuna bi ahaditha lam najid laha aslan, lam najid laha aslan fi alquran. Yow Imran, yéen day da ngeen ñuy nettali ay xeeti mbir, xeeti ahadis yoo xam ne gisuñ cosaan bi ci alquran. Imran daal di mer, daal di wax waa ji ne ko ah qara'ta alquran, jàng alquran? Waa ji ne ko waaw. Mu ne ko ndax fekk nga ci biir alquran mu ne la julli gee ñeenti rakkaa la? Ndax fekk nga ci biir? Mu laaj waa ji ne ko déedéet. Mu ne ko ndax fekk nga ci biir alquran mu ne la julli takkusa, julli tisbaar, timis gii ngay julli ñett, ndax fekk nga ci alquran fa la ko waxee ñett rakkaa la? Mu laaj ko ni ko noonu tisbaar, takkusaan ak gee nii nga koy julli, ndax fekk nga ko ci alquran ñu ne la ñeent rakkaa la, ñeent rakkaa ak ñaar rakkaa? Waa ji ne ko déedéet. Waa ji ne ko maanaam fan ngeen jëlee loola? Waa ji daal di noppi. Imran ne ko fan ngeen jëlee loola? Waa ji daal di noppi. Mu ne ko xanaa du da ngeen koo jëlee ci ñun, ñu jëlee ko ci Yonent bi alayhi salaam? Alastum anna axadtumuuhu wa axadnaahu an rasulillah. Xanaa du da ngeen koo déggee ci ñun, ñu nettal leen ko, ngeen di ko jëfee, te ñun ci Yonent lañ ko jëlee, te loolu nekku ci alxuraan, te ngeen mën koo nangu ko déedéet. Imran continué laajaat ko beneen laaj, ndax fekk nga ci alxuraan mu ne la maanaam ay gàtt boo ci amee 40 la nga cay génne ci asaka benn gàtt lay doon, ndax fekk nga ko ci alxuraan? Ba ci masala yépp mu laaj ko ko, waa ji ne ko déedéet. Ne ko xanaa jëlee ko ci salaam, xanaa du ci ñun ngeen ko jëlee, jëlee ko ci Yonent bi alayhi salaam, te nekku ci kaamil bi, waaye ci sunuy wax ngeen ko jëlee, ñu ne Yonent bi alayhi salaam moo ko wax. Waa ji ne ko aha kay. Imran daan ne ko wa ma aataakum rasulu fa xudu wa ma nahaakum anhu fantahu. Imran ne ko jëlee nañ ci Yonent bi alayhi salaam ay mbir yoo xam ne amoo leen ci xam-xam, ndax loolu sunna la, du alquran. Loolu defi ne kon saxaaba yi noonu lañ fonkee woon sunna Yonent bi alayhi salaam, noonu lañ ko màggale woon, ndax daan na leen jaral ñuy jóg di dem di bëri. Ni ke noonu boo ñëwee ci mag ñu baax ñi, salafu saalix, gis nga Mutarrif ibn Abdillah, benn waay ñëwoon na ci moom ne ko yéen day laa maanaam yéen laa tuxaddisuuna illa bil quran, alquran maanaam def na ko laa tuxaddisuuna illa bil, bu leen ñuy wax lu dul alquran nag, wax leen ñu diine te jàngal ñu diine te bu leen ñu wax lu dul alquran nag. Mutarrif na ko wallahi ma nuridu bil qurani badalan walakin nuridu man huwa a'lam bil qurani minna. Ne ko wallahi du caagi ne dañoo bëgg dañ fi, du caagi ne dañ fay bëgg, dañ fay bàyyi alxuraan dem di wuti leneen di déedéet, waaye dañuy xool ka ñu gën a xam alxuraan te mooy Yonent bi lam ñuy firil, lam ñuy feram fàccee, loolu la ñuy jël. Kon loolu day firnde ne kon saxaaba yi ñoom borom maanaam loolu day firnde ne kon sunna si Yonent bi alayhi salaam daa nekk loo xam ne ak alquran dañuy mottalante. Ba suñ borom waxee ni kulu washrabu xatta yatabayyana alxaytu al abyadu min alxayti al aswad, sunna si Yonent bi alayhi salaam moo ñëw feram fàcce ko ne loolu la muy firndeel mooy be weexuk bëccëg gi ak ñuulu guddi gi, bu taxutoon sunna lambay ñaaw. Ba sun borom waxee ni aw yatiya baadu ayaati rabbik, baadu la wax, sunna moo ñëw daal di leer ne loolu mooy tuluu shamsi min maghribiha, maanaam jant bi buy fenk ca sowukaayam ba, bu taxutoon sunna lambay ñaaw. Ba sun borom waxee ne yuthabbitu allahu alladina amanu bilqawli thabiti fi lxayaati addunya wa fi alaxirati, sunna si Yonent bi moo ñëw xamal ne alqawlu thabit mooy laaj ba ñuy laaj doomi aadama ci bàmmeelam, mooy dunduk bàmmeel gi doomi aadama dund ci bàmmeelam buñ ko dencee, laaj giñ koy laaj buy tontu, bu taxtoon sunna lambay ñaaw. Ba sun borom waxee ne lilladina ahsanu alxusna wa ziyaada, wa ziyaada googu sunna moo ñëw nañu ziyaada googu mooy xool giñ nar a xool Jàkkaaroog suñu borom bi azza wa jalla di ko xool ëllëg, te mu nekk teraanga ju rëy. Bu taxtoon sunna lambay ñaaw. Ba suñu borom waxee ne kutiba alaykum siyaam, gis nga na ñuy woore jàpp, dégg nga, sunna moo ñu xamal ne woor day mooy nga bàyyi lekk, bàyyi naan, bàyyi def mbooleem yañ ca tere yépp, tàmbalee ko ca fenku fajar ga ba ca dugg guddi ga. Bu taxtoon sunna. Ba suñ borom waxee ne walillahi ala nnaasi xajjul bayti man istataa ilayhi sabilan, sunna moo ñëw xamal lañu aj googu benn yoon la lay war, benn yoon bu ko waral. Loolu yëpp alxuraan waxu ci dara, lépp sunna ko ferem fàcce. Kon loolu mooy fi ne kon sunna ci Yonent bi alayhi salaam daa mënta ñàkk. Léegi nag loolu mooy li nga xam ne borom xam-xam yépp moom la ñu xamoon, borom xam xeet wépp loolu la ñu dëppoo woon, xam ko ñoom ñëpp dëppoo ca. Waaye bi ñu jëmee ba jamonoy mubtadi yi, mu'tazila yi ak jahmiya yi, ku ne xam ne ñoom ñoo weddi sunna, bëgg koo jële ci daanaka ñoom ñoo ci njëkk rek. Waaye ñoom façon bañ ko doon defee ak façon bi ko dof yi mujj yi defee daa bokkul daal, ndax ñoom dañ daan weddi sunna ci Yonent bi alayhi salaam, waaye nag bil juz'iyya, inkaaru baadi sunna, dañ daan weddi lenn ci sunna Yonent bi alayhi salaam. Exemple mu'tazila yi daa am bëri na xadis yoo xam ne dañ ko daan weddi te teguñ ko fenn ngir ne daa dëppoo seen pas-pas, te xadis yu wér lay doon ñu ko daan dajj. Maanaam ñoom dañ daan xool la dëppoo seen pas ñu di ko dajj. Ku demee ni alqaadi Abdul Jabbar mu ci téere yoo xam ne bu ko taalifee mbooleem ahadis ñëw ci ru'ya yëpp da koy tadif. Da ngay dem ba jàpp ne kii ba daa gëmul sunna, fekk gëm na xujjeeti sunna, waaye daa dajji lenn ci sunna, maanaam da ciy doxee bànni xam daal. Alqaadi Abdul Jabbar rahmatullahi alayhi moom xam nga mu'tazili la woon, moo tax nag jahmiya yi noonu, jahmiya yi noona. Waaw, amoon na ci ñoom ñoo xam ne dañoo demoon ba ëppal nag. Boo demee ko demee ni Ibnu Qutayba, téere ba mu taalif tuddee ko tawilu muxtalifil xadis, daanaka ñoo ñii la ci doon radd, ñoo ñii la ci doon tontu ak doon leen jubbanti. Moo tax borom xam yàgg nañoo xeex xalaat boobu yi. Ginnaaw bi Muhammad ibn Nasr al-Marwazi ñëw taalif kitaabu sunna. Ginnaaw bi borom xam yi taalif ay téere yoo xam ne lañ ca jublu rek mooy dëgëral sunna Yonent bi alayhi salaam. Xam ne kon sunna Yonent bi alayhi salaam lu am aw lay la, lu am cës lay la ci diine. Xam na ne sunna Yonent bi alayhi salaam di sunna googu noonu, inkaaru sunna bil kulliya, loolu yàgg loolu man nga ni boobaak léegi bi mu xewee léegi matagul ñaari siècle, 1902 dëgg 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 ci la. Waaye lu jiitu loolu amoon na, comme ni ma ko junjee sànq ci jamono yi al-Imam Suyuti ci Miftaaxul Janna fi al-i'tisaam bi sunna, ci tàmbaliment bi mi ngi wax ne dégg naa ci jamono ji kuy nangam di weddi sunna Yonent bi alayhi salaam, di jéem a dàq sunna Yonent bi alayhi salaam, ne jullit ñi soxlawuñ ko yu mel noonu. Ñenn ñi sax, ñenn ñi àgg nañ sax ci takfiir képp ku gëm sunna, képp ku gëm xadis dina takfiir, ndax dañoo wax ne inil xukmu illa lillah, waaw, inil xukmu illa lillah wala yushriku fi xukmihi ahadan. Ñoom ñu dem tekkee ko ne képp koo xam da nga gëm xadis kon yow ab yéefar nga daal, wal iyaazu billah, comme ni ko Barbès di waxee ci majallaat yi mu daan publier. Léegi biñ ñëwee nag ba ci 1902 daanaka ci la kuréel yooyu juddu. Waaye borom xam-xam yi ña nga xam ne yàgg nañoo weddi sunna, nga xam ne lenn ci sunna yàgg nañu bind ay téere di leen rat, comme Ibnu Qutayba moom yi nga xam ne tawilu muxtalafil xadis bi nga koy taalif, malgré ni li ñu tuddee muxtalaful xadis ci inda ahlil xadis moom ngay gis ci téere bi, waaye da ngay gis ne ñi nga xam ne dañoo noonoo sunna, rawatina ñi nga xam ne dañoo ëppal ci xulaatul mu'tazila, da ngay gis ne loolu lu jar a bàyyi xel la, loo xam ne mbir la moo xam ne jërut a bay bayal, waaye lu jar a jug xeex ko, xamal nit ñi ne sunna ak alquran dañuy mottalante. Xam naa mbokk yi ñi ngi tuub bu baax ci waxtaan wi gàtt gi mu gàtt, daf ñu fekk ñu jàpp, fekk ñu ci ay jamono ñu xaw a jàpp loolu bari ay yitte, loolu moom moo tax ñu tënkee ko nii. Xam naa loolu moom doy na. Wa sallallahu ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kathira.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Jërëjëf Sëriñ Xaadim ci waxtaan wu am solo yi, gàññaru na lool. Ñoo ngi lay gërëm ci turu Al Xaq Saabit ci waxtu yi nga jël wala temps bi nga jël ci sa dundu, jagleel ko groupe bi ngir jàngale lenn ci ay tomb yu am solo. Nga ñëw ci xamle atakaamul bayna al quraanil karim wa sunnati nabawiya, nga xamle ni kat ñoom ñaar bokk nañ ci li nga xam ne masahirul insijaam fi tashri al islami, Mooy li nosale ngir ñu xam li Yàlla yoonal ci ñun. Nga dikk ci ay dikkin yoo xam ni yaatu na ci faram-fàcce. Ba ci njëkk nga xamle ne alquran aslu la, mooy datt bi, sunna ñëw di bayaan, di leeral. Ginnaaw bi nga xamle ni alquran moom mooy masdarul awwal li tashri, sunna ñëw di faram-fàcce li tënk woon wala di tinki li tënk woon. Nga indi ci ay misaal lu mel ni ni ñu Yàlla digale julli ci alquran, asaka ak aj Màkka. Nga xam ni ñëwee dafa tënku, yonente bi moo ñëw jàngale ko sallallahu alayhi wa sallam. Naka noonu nga dikk ci leeral sunna ni muy firee ak di leeral atte yi nga xam ni dafay rot ci alquran bi shaklin am. Nga tàqale ko ba ñu xam li Yàlla nam ma wax ci lu bare bare nga xam ne sunna koy leeral. Ndax ba Yàlla waxee ci alquran ci suratu Naxl: wa anzalna ilayka dikra litubayyina linnaasi ma nusila ilayhim. Kon ndekete foofu dañuy xibaar ni am na beneen mbir muy ñëw boo xam ne sañ naa tashrial, waaye nag du wute mukk alquran, ndax ni nga ko indee ci xadis ba ni yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxee ne: ala inni xat utitul qur'ana wa mislahu maa, jox na nu ma leneen lu dul alquran nga xam ne am kemam la te di ko gunge mooy sunna, nga xam ni wax yu la, wax yu joo xam ne ni nga ko xam ne nekkul ci martabatul quran, waaye nag nga xam ne boo koy jàng dafay nekk ibada, waaye dafay tashri'a comme ni ay wax yonent bi sallallahu alayhi wasallam ak ci jëfam ak ci taxriraatam, mu war ci jullit bi mu topp ko, ndax ay yi nga jàng ci ñu topp yonent bi sallallahu alayhi wasallam bari na lool. Naka noonu nga xam le ni alquran ak sunna amuñu muarad, amuñu ak wuute, amuñu ak tanaqud. Képp ku nekk ci ñoom ñaar wax yu la bu bàyyi ko ci borom bi tabaraka wa taala. Nga xam ne wa sunna la taxruju an tawjihatil quran. Naka noonu nga ñëw ci tamit ci xamle sunna, jëfe giñ ko war a jëfe ak ni ñu war a jëfee alquran, comme aay bi nga jàngoon: wa ma aataakum rasulu fa xusuhu wa ma nahayakum anhu fantahu. Nga dikk ci ay faramfàcce yu yaatu ba nga ñëwee ci tàqale, ba nga ñëwee ci julli, nga xam ni alquran dafa ñëw rek ni julli leen, wa aqimu solata wa atu sakata. Nga xam ne ni sharia ul islamiya li ñuy wax sunna moo ñëw leeral limub rakkaaya, waxtu wañ koy jooxe ak naka lañ koy jooxe, naka lañuy rukoe, naka lañuy sujootee. Ba tax nga jàng xadis yonent boobu sallallahu alayhi wa sallam: sallu kama raaytumuni usalli, nga xam ne ron na ci téere yi nga xam ni bokk na ci téere yi gën a wér ci xadis muy Buxaari. Naka noonu nga xamle sakaat, asaka. Alquran dafa wax ni xusu min wala xus min amwalihim sadaqa tutahhiruhum wa tusakkihim biha. Bi nga ñëwee xam ni sunna moo ñëw xamle nisaab bi, xamle miqdaar bi, xamle miqdaar bi ci dahab ak fidda ak ci anaam ak ci shuro muy mbay ak juri kër, xaalis ak wurus ak ngalam lu nekk ak ña ko yelloo ci jot ko, sunna moo ko gërëm faram fàcce. Naka noonu nga dikk ci xaj Màkka, alquran ni waasina fi nnaasi bil xajji yaatuuka rijaal ba aaya ja jeex. Sunna ñëw xamle wala tàqale manasik yi mooy lan, xamle naka lañuy tawaafee, naka lañuy sa'i ak wuquuf bi arafa, ram yu jamraat ak lu nu mel, comme nañ ko waxee woon xusu anni manasikakum wala nañ ko waxee woon. Naka noonu koor nga ñëw ci tamit nga xam ne alquran bi ñëw da ko tënk, waaye sunna moo ñëw yaatal ko. Yaa ayyuha alladina amanu kutiba alaykum siyam kama kutiba ala alladina min qablikum laalakum tattaqun. Sunna moo ñëw leeral waxtu imsaak ak waxtu iftaar ci ni nga ko leeralee, waaye tamit indi àtte yi kii tukki naka la ñuy dogee kooram ak ki feebar ak yu ni mel, sunna gën ko yaatal. Nga ñëwaat tamit ci alxudud wal xuqubaat, li nga xam ne ki sàcc te la mu sàcc, alquran ni wasaarix wasaarix faqtu aydihuma.
Loole ba nga ci ñëwee sunna mu ñëw comme ni nga ko waxee, leeral naka lañ koy daggee ak nisaab ban lay toll, lay sàcc mu toll noonu ñu door ko dagg ak seede yaag lani mel. Naka noonu bari na yoo xam ne sunna ñëw na ci, Alxuraan da ko tënk rek, wa xalallahu al-bay'a wa xarama riba. Sunna ñëw xeeti riba yi, muy ribal fadl ak ribal nasiya ak yu ni mel, teg ay dawaa bi di yoo xam ne moom la ñuy jëflante ngir xam lan mooy riba. Sant nañ la bu baax, di sant Sëriñ Muntaxa mi doon lootaabe jotaay bi. Xëy na ab tukki bu gaaw moo ko jett, mu dénk nu ko ngir ñu tëj ko, waaye wax dëgg Yàlla lottu nañ ci lool. Xam naa li Sëriñ Xaadim doon wax rek lañ doon tënk noonu, te di ko sant te di ko gërëm, di ko ñaanal suñu borom dëgëral ko, ndax liggéey bi muy liggéey lislaam yaatu na ak ci fànn bi mu koy defee. Yal na ko Yàlla taxaw, yal na ko Yàlla sàmm. Am nañ xel mu dal lool ci moom, ndax mënu fi woon a ñàkk. Yàlla ñu ko waajal ba mu ñëw di leeral lu bari, Yàlla na ko gën a dëbb kàttan, eggale mission bi ba mu egg fu kawe njortam. Di sant imam Pape Mouhamed Ndiaye ak borom xam-xam yi nekk ci kippaango gi yëpp te ànd ak ñun jotaay yi, di ñaanal Yàlla defal leen gàmm gu nu nangu. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi.